La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi mbokk bi teew yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, di jottali am nuyoom, di jottali ay cantam ak i ngërëmam, mu jëm jëkk ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba te di ko liggéeyloo. Waaye muy jottali ay cantit ci mboolem njabootu Sëñ Touba gi nga xam ne ànd na noog moom, nangule ko ndigal li nga xam ne moo jóge ci Sëñ Touba ñëw ci moom. Di jottali ay cant mu jëm ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te tey muy seen jëwriñ, ñoom ñëpp ñu nangul ko, déggal ko lool, jàpp ko lool, waaye jàppale ko lool. Muy ñooñi sëñ Moussa doon tudd, tàmbalee ci ñii nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Bu nu ko limee rek daanaka du ko jar. Noonu ko sëñ Moussa waxee rek, mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibra la dale ci maam Saliou Fall ma bokk ak moom lépp, bokk ak Cheikh Fall lépp, ba ci maam Saliou Fall mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Ibra. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm, di seereel mboolem taalibe yi, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu duñu dégg, si ne sant na leen, gërëm na leen. Yàgg na ko wax nag, ñëpp di ko dégg, kon des da koy feddali rek, wax ni yan bii day woyof na toy, ndax lu si waroon a diis rek ñoom yanul nañ ko ko ba mu woyof toy. Di sant mboolem njabootu boppam gii, jëwriñam yi nga xam ne ñooy ak njabootam nekk fi kanamam te nanguwuñ liggéey bi jege suuf sax ba di ko laal, taaw ko sa kaw, téye ko sa kaw, mu ndigal lu fi mas a tàbbi rek fi moom, ka ko ko jox muy Sëñ Tuubaa am na si la ko gënal, am na si ndam la mu doon séentu. Loolee nag xam naa moo waral ndigal lii nga xam ne moom la ñu yónni ñu jottali ay kàddu fii nu toll. Moo wax ni li weesu lépp rafet na, xolam sedd na si lool, ndax defe na ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon. Ba nga xam ne taalibe yi ànd nañoo ak moom ba ndigal li rotee rek, la mu njëkk a def mooy santaane ñu daal di topp ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Kenn ku si ne mu yónnee ndaw fa yow, yëgal la liggéey bi, yëgal la ndigal li. Waaye loola doyut, mu woowaat leen fa wetam, ñoom ñëpp ñu maase wuy si ko, mu leeralaat ndigal li, wax leen li si sëriñ bi bëgg ak sàkku moom it la mu bëgg ñoom taxawaay ba mu bëgg nu am ko. Waaye wax na ni mboolem taxawaay bu mu si doon séntu am na si lu kawe njortam. Ba nu tàmbalee ba fii nu toll, nee na lépp rafet na. Ñu am lu nu dëgmal nag, muy loo xam ne si ndigal li la bokk, ndax ndigal li ba mu ko seetee ñetti poñ la woon. Bi si jiitu woon mooy corniche bi. Corniche bi niñ ko leerale woon ñëpp, sëriñ bi daa bëggoon 120 mètre yi nga xam ne moom la yaatoo, ñu leeralal ko ko ba mu leer nañ, lépp lu fi nekk am bokku si, ñu génne ko ba mu set. Loolee ba nu ko waxee, jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne si kanam mbooloo mi jiitu, taalibe yi topp si, defe nañ ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon. Ba tey jii mel na ni liggéey bi bu eggutu set cate na lool. Dafa mel ne roñ ay ëkk moo si des, te roñ bi li si des bëriwut lool. Waaye ndigal loolu daa am lu si tege woon, muy kamb ya nga xam ne moo nekk si ndaamaatu, ndax kamb ya ak dex la goo xam ne ndox dafa daa daje si nawet bi, dem ba noor bi sax ndox mi dafay nekk ba nawet fekkaat ko fa. Mu doon bërëb boo xam ne dafa nekk ci digg dëkk bi, nekk ci digg ndaamaatu, jege lool kër yi. Sëriñ bi am ñu mu tànnoon ñoo xam ne da leen ko doon saytuloo ngir ñu sakkal ko ci pexe.
Ñooñee nag ñëw fi moom Cheikh Modou Mountakha, daal koy xamal ne ko li jiitu si liñ war a def daal mooy manque ndox mi ba mu set, ñu tibb ban ba sa suuf ba mu set, ñu daal koy sëkk ak suuf suy dund, booleeg di ko dame ba mu egsi si kaw. Ndigal loolu yi moo toppoon ci ndigal li nga xam ne mooy ndigalu corniche bi. Ñu war see tabbi, mu doon ndigal ñaareelu ndigal li nga xam ne suñu bàyyikoo ci corniche bi rek sa lañ war a tabbi. Kon ñu fas yéene suba nu àgg fa defe ko noonu, ndax ñi nga xam ne ñooy camion yi nga xam ne ñooy camion citerne yi di camion vidange, gannaaw ba nga xam ne pompe yi sëriñ Abibu mi nga xam ne moo yor Touba ci kanam yebaloon na fa ay pompe, ñu doon manque ndox mi ay fan, waaye ndox ma bari bari waay boo xamante ni jàppoon nañ ni fan yii ñu jàpp ngir liggéey dem tàbbi foofa sa liggéey ba, jàpp nañ ni pompe yi bu doy ñoom rek a xañ na danañ fa amaat ab diir soog saa mën a dem. Loolu doon sababu jëwriñ yi xalaatoon ñu sàkk yeneen pexe. Cheikh Abdou Latif, sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif ànd ak sëriñ Mouhamed Diop nii si ndigalul jëwriñ yi nga xam ne ñoo leen yab, ñoo jëwriñ yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn boole kook ñoom, ñu xalaatoon ñu yóbbu fa ay camion citerne ngir ñu manque ndox ma. Loola liggéey booba def nañ ko ñaari fan, àgg na bëkki démb. Terewul ba nu xëyee ndox mi dafa tàmbali woon di yéegaat, ndax foofa dafa am nappe d'eau. Waaye nappe boobee nag waa Touba ci kanam nag ñoom it daal di wéyal la nga xam ne loolu lañ fa tàmbali woon, muy pompe yañ fa nekk defoon di ko manque ndox ma, ñoom it ñu wéyal ko ba Yàlla dogal fii nu toll mën nañoo jublu ci sëkk bi. Loolaay sababu sëriñ bi sàkk woon ci daayira yii nga xam ne ñoo yore benn suuf yi diggante Njaareem ak Bambey ak Mbakke ak Touba ak Daaru Muxti, ni nu ko baaxoo def rek ci liggéey yi sëriñ bi so nekk yépp, waxtu wu leen sëriñ bi yittewoo sàkku ñu ñëw, ñu ànd ak seen jumtuwaay yépp ñëw ànd ak sëriñ bi. Loola sëriñ bi sàkk ko ci ñoom ba nu nangul ko ko, waaye ñu jàppoon ëllëg nag muy ajjuma incha allahu ngir ñoom ñëpp ñu maase dem ci kamb yi di tibb suuf di indi di yóbbu ci kamb ga ngir ñu mën koo sëkk ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu war a am suba te liggéey marché bi nekk fi. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu ak di seet nu mu gën a jub, ñu toog xalaat ni woto yooyu nga xam ne ñoo war di indi suuf ak pelle mécanique yi nga xam ne ñooy tibb suuf si di ko tasaare, bu nu dajee sa kàmb ga sa bërëb boobee te fekk bërëb ba dafa xaw a xat, bu nu fa dajeeg mbooloo mi liggéey ba du jàppandi. Moo taxoon ñu ne nañ sàkk yeneen pexe yoo xam ne dina tax ba liggéey boobee mën a jàppandi, ñu mën koo àggal si bisub suba bi, te du tee ñu mën a jublu si beneen liggéey muy liggéeyub fee sa marché Ocass. Loola mooy sababu sëriñ bi tànnaloon nu nag subaat nag ngir bu machine yi nekkee foofee ak benn yi di yóbbu suuf si ak di ko maasale ak di ko sëkk, ñenn si mbooloo mi ñoom ñu jubal marché Ocass, ñu xëy marché Ocass ngir loolee fa sëriñ bi sàkk woon mooy mbedd moom yi nga xam ne moo jóge si station 28 dem ba mbëkk sa kër sëñ Daam Dramé, muy mbedd mu yaatoo 20 mètre ak 8, te sëriñ bi waxoon ne mbedd moomu da bëgg ñu yaatal ko, mboolem la fa ne te bokkul si mbedd mi ñu dindi ko ba mbedd mi leer naññi. Waaye mu dolli woon si ne mbedd yi nga xam ne da see soqi ko nag jëm ndijoor ak càmmooñ, mbedd yooyu yëpp ay mbedd la yoo xam ne mënees na fee dugge, mënees na fee génne, waaye mbedd yooyaat dañ koo sakk si ay cantine yuñ ko bootal ak ay taabal ba muyee su faa jaar. Bu fa ñaari nit wala ñett dajee, kenn ku ne da ngay wetu ngir jàll. Mbedd yooyu yëpp ñu war koo leeral ba jàll nag sa ginnaaw mbeddum Njóobeen taay ma ak mbedd mii nga xam ne moo fa rek fi ñuy wax marché Forot. Lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw yoon wi, loolee ñu dindi ko. Loola nag ndigal la lu nu war a leeral, ndax marché Ocass day bërëb boo xam ne ay nit a fa nekk di fa yaxantu, seen alal nekk fa, ñu di fa daan seen doole. Te sëriñ bi bëggut nu yàqal kenn alalam, ndax sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo joxe ndigal li, moom de moo jiitu sa loola. La mu sàkk mooy nu defaral ko, te kuy defar doo yàq. Li ko sëñ Moussa doon wax léegi rek, Seera Faal moom defar rek lañ ko xamee, ndax ba mu ñëwee dafa fekk lu jaxasoo woon si yoon wi, mu defar ko ba mu jekk.
Ba bi ñu fi jógee amatul dara loo xam ne lees war a defar la, ndax lépp defar nañ ko ba mu jekk. Kon kuy tuddoo Cheikh Ibra Fall di wuyoo ndigalul Cheikh Ibra, kon kooka wërta jege ak yàq. Sëriñ bi sàkk woon ñu tabbi si liggéey boobu akuk dal, ñu tabbi si akum xel, ñu tabbi si ak pas-pas boo xam ne ni ko sëriñ bi waxee lanu koy defe, te duñ si yokk dara, duñ si wàññi dara. Mooy sëriñ bi bëggut ñu yàqal fa kenn dara. Sëriñ bi bëggut ñu laal fa dara lum ñu laal loo wut. Ay mbedd la ñuy leeral, waaye dugguñu si kantinub jàmbur, ubbi wuñ palaasu jàmbur, jëluñu marchandise su jàmbur di sànni, tojuñu weeri jàmbur. Loola lépp sëñ bi def loo ko benn murit. Te nun ñi nga xam ne dañuy wuyoo Cheikh Fall si ndigal rek la nu mas a xam. Li tax Cheikh Modou Mountakha tànn njabootu Cheikh Fall dénk leen liggéey bii, dafa am yàqin si ñoom, muy dafa am yàqin si nun waa kër Cheikh Ibra Fall, xam ne lu mu digal danañ ko defee nan ko bëggee, te duñ si yokk dara, duñ si wàññi dara. Waaye suñu doon loola mën na koo sant keneen ku mën a doon, te bu boobaa nu defal ko ko. Kon yàqin jooju mu am si kër Cheikh Ibra Fall, xam ne Cheikh Ibra Fall defar rek lay def, waaye du yàq mukk seddina. Loolee nag la ñuy soññee suñu bopp, di ko soññee mboolem ñu ni bokkal yoon wi si liggéey bii nu sëriñ bi sant, ñu tàmbali ko ba fii ñu toll te dara xew si lu naqari sëriñ bi, ñu am pas-pasu àggale ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon marché boobee mbedd ma la ñuy leeral. Dañoo wax ni trottoir yi, trottoir bu si weesu 2 mètre dañ koy wàññi ba mu tolloog 2 mètre. Bu dee mbedd mii nga xam ne moo jaar si digg bi, muy mbeddum 28 mètres bi, jógee 28 ba ba muy egg kër sëñ Daam Dramé, képp ku am place boo xam ne dafa ubbee si mbedd mi, bu dee da ngaa am mbaar moo xam ne ëppul 2 mètre bu tiim sa place di la nëbbal aw naaj, sëñ bi waxoon nu dindi ko, dañ fay bàyyi mbaar ma. La nga xam ne moo féete suuf, bu dee ay karo la, bu dee béton la, bu fekkee ne da nga koo def mu jóg jëm kaw ba nga xam ne bu nit dee dox te xoolut mu mën koo fakkatal, loolee place yi nga xam ne mbedd mi nga xam ne moo jógee 28, station bii si 28 wuti penku dem ba mbëkk sa kër sëñ Daam Dramé, mbedd moomu dafa yaatoo 20 mètre ak 8, moo tax ñu naan ko 28. Mbedd moomu li sës si lotissement bi si ndijoor muy cantine yi ba la sës sa càmmooñ, foofa 20 mètre la ak 8. Foofa la ñu wax ne bu fekkee ne dafa am cantine yu ñu fa bootal, wala mu am taabal yu ñu fa teg, wala ñu am leneen lu fa nekk loo xam ne dañ ko faa yokk, loola des koy dindi ba mu àgg sa fa nga xam ne mooy limitu fa cantine ya yem wala fa bâtiment ya yem. Waaye nag bu fekkee ni dafa am mbaar moo xam ne dafa soqi koo si, dafa nekk si kenn kaw ab cantine wala ab magasin, te mbaar mi guddewul lu ëpp 2 mètre, tiim mbaar mi, tiim bunt bi di ko nëbbal aw naaj wala ab taw, mbaar moomee kenn waxul nu dindi ko. Bu dee trottoir ba sa suuf moom it rombut 2 mètre, loolaat kenn waxut nu dindi ko. Waaye buñ fa bootalee ab cantine nag, mbaa ñu bootal fa ay taabal, mbaa ñu bootal fa lu mu mën a doon ci diggante bi, loola dañ koy faxas bu mu set incha allahu. Bu dee nag mbedd yi nga xam ne ñoo soqi koo ci yoon wu mag woowu jëm ndijoor ak càmmooñ, ñaari mbedd yooyu moom mbaar xaju fa, ndax day mbedd yoo xam ne mbedd yu xat la, yaatuwut. Kon yooyu su fekkee ne dafa ami mbaar, dañuy dindi mbaar ya. Su fekkee ne dafa am trottoir nag bu weesu 2 mètre, la sa ëpp sa 2 mètre yi la ñuy dindi, bàyyil ko la nga xam ne moo fa des. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moo jëm ci marché Ocass. Sëriñ bi wax ne ñun ñi fa jëm nan fexe ba bu nu weesu fii nu sëriñ bi digal, buñ laal yëfi kenn, buñ yàq yëfi kenn. Ñii sëriñ bi tànn ñuy suñuy jëwriñ di suñuy kilifa te war a nekk ci suñu kanam, nañ leen xool te di leen déglu, lépp lu ñu joxoon ñu jëm sa, te waxtu wu liggéey bi àggee ñun ñëpp ñu àndandoo dellu si waat aussi kanamu sëriñ bi. Loolu mooy ndigalul marché Ocass. Mu amoon nag leneen luñ si dolli woon, muy boo xoolee mbooloo mii nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bii, da nga xam ne mbooloo mii xajuñu marché Ocass.
Mbooloo mi xëjuñu ci benn liggéey, te bu fa ñëpp tàbbee, amaana lañ bëgg foofu sax duñu ko mën a am, ndax dana xat ba lañ bëgg a liggéey duñu ko liggéey. Loolu mooy sababu danoo fas yéene bu subaa incha allahu fii si pencum Paaleen, si buntu kër sëñ Cheikh Mbawor, fas nañ fa yéene samp kuréelu sikkar gu mag, nga xam ne képp ku ñëw te mën a dem sa sikkar sa, nga dem féete sa sikkar sa te toog di ñu déglu sa marché Ocass. Ñi nga xam ne ñoo mën a àgg marché, ñoom it ñu àgg marché Ocass. Waxtu wu ñu àggalee liggéey ba, ñëw fekk si leen foofu, ñu dellu si si kanamu sëriñ bi, mu jox ñu ndigal ñu dem ñu yeewu ko. Kon kuréel googu fas nañ yéene mu taxaw foofu si pencum Paaleen.
Ndax marqué nañ ko?
Muy pencum Paaleen.
Marqué Marché bi am na marqué.
Pencum Paaleen. Bu nu xëyee marqué wuñ ko. Bu nu xëyee topp si nun, li nu wax leer na nañ ñi. Képp ku amum xel, li nu wax mën nga koo dégg. Koo xam ne kii nag amum xel ba mën koo jàpp, booy boo nga dem sa sikkar sa, nga dem sa sikkar sa. Képp ku mën a tënku si ndigal lii sëriñ bi joxe sa marché Ocass, nga dem. Ku sa mënta tënku, nga dem sa turu Yàlla wa. Bu noppee fekk la fa, la fa war a am lépp dana fa am incha allahu. Bu kenn jiitu sëriñ bi, bu kenn yëkkati dara te sëriñ bi waxut, joxewul ndigal, ndax jëwriñ yaa ngi nii toog jiite liggéey bi, ñoom ñooy joxe baat rek ñu jóg. Loolu lañ bëggoon a waxtaane. Li ci dolliku, Sëriñ Fallu, Cheikh Modou Bassir moom Sëriñ Abdou Khader di jëwriñ yi yore kàddu Cheikh Modou Mountakha, dafa yónnee ndaw si sëriñ bi, daa wax ne ko marché bii nga xam ne moo doon marché gaar bi te mu santoon Cheikh Rafal ñu leeral ko, ña nga xam ne ñoo fa newoon da leen na toxaloon, daa joxe woon ndigal ñu toxal leen sa marché bee ñuy wax domine ba. Ba ñoom ñëpp dem nañ fa, ña ngay saytu bërëb ba, ba fii mu ne la sa war a am lépp mel na ni jege na. Waaye Cheikh Modou Mountakha dafa santoon Cheikh Modou Bassir ne ko damaa bëgg nga demal ma si sëriñ am ni nga wax ko ne ko marché boobee damaa am yéene ñu tudde ko maam Seynabou Ndiaye di ndey maam Cheikh Ibrahima Fall. Te damaa bëgg bu nu àggalee liggéey bii, mbooloo mépp àndandoo àgg fa, Cheikh Modou Bassir moom mooy teewal sëñ Mountakha, su ko defee ngénte ko joxe tur wa, su ko defee ñëpp xam ne lii daal njukkal la loo xam ne Cheikh Modou Mountakha moo ko jox soxna Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy ndey Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu nu noppee si liggéey bi, bu fekkee ne àgg na suba incha allahu, bu Yàlla dogalee liggéey bi àgg suba, muy feese kàmb ya, bu àggee marché bi àgg, lu mu ngoone ngoone, Cheikh Modou Bassir nee na sëriñ bi rek lay déglu.
ak dégloo,
Waxtu wu liggéey bi àggee rek ñu yëgal ko ko, su ko defee mbooloo mi jubal foofa, moom dana ànd ak ndaw yi si ko sëñ Muntaxa booleel, ñoom it ñu àndandoo jawal foofee nga xam ne mooy marché ba. Su ko defee ñu ñëw mu joxe ndigalul sëñ Muntaxa li. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li mujj te sëriñ bi waxoon nu jottali ko njaboot gépp yëg ko. Li loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal lu mujj li sëriñ bi wax ne foofee nag fa la ñu yeewee. Foofee nag incha allahu suñu fa àggee ba mu joxe tur woowu yi ba noppi, wax li ko Cheikh Modou Mountakha sant mu wax ko sëriñ am ni ak njabootu Seera Fall gi, la mu leen war a wax te sëñ Mountakha sant ko ko, suñu fa àggee ba mu wax ko ba noppi nag, dana nag ñaanal mbooloo mi si turu Cheikh Modou Mountakha. Ndigal lu siy dolli ko dana ko leeral foofee, ndax bokk na si ndigal yi mu waxoon ñu jottali ko mooy bërëb bii ñu leeral ba mu leer, muy corniche bi. Sëriñ bi wax na ni dafa sant sëriñ am ni moom sëriñ Modou Mbenna mu tànn ay jëwriñ ci kër Seera Fall, muy fukki buntu kër ak benn yooyu yi ñu tudd, ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Seera Fall ba Seera Fall gërëm seeni maam wala mu gërëm seeni wajur, ñu tànn si ñoo xam ne sëriñ bi da leen di dénk lii nga xam ne moo war corniche bi, ñu di ko saytu. Nga xam ne ay secteur la sëñ bi wax nu def ko ko. Secteur yi mooy boo déparé poste contrôle ba egg si jàkkay sëñ Cheikh Saliou, foofu sëñ bi daa bëgg nu wut tànn ñenn si njaboot gi dénk leen ko ñu di ko saytu. Waxtu wuñ gisee ku fa def lu wuuteeg lii sëriñ bi bëgg mu am fa, wala lii nu fa dindee, képp ku fa def lu wuuteeg lu mel noona, ñooñee ñoom la sëriñ bi sant ñu am taxawaay yi ñu war a am seen digg ak moom. Li si dolliku mooy, li si dolliku, boo jugee jàkkay sëñ Cheikh Saliou Ba ba ngay egg Madiana, foofaat sëriñ bi tànn ñu mu ko dénk. Buñ jógee Madiana ba ba ñuy egg gaarasu Daaru Musi, foofaat noonu ba ni ñuy dellu siwaat fii nga xam ne mooy poste contrôle. Loolu nag sëriñ bi joxe na ndigal ñu saytu ko. Danañ ci waxtaan ak sëriñ Fallu mii toog ak Cheikh Modou Moustapha mii toog di jëwriñi njabootu Cheikh Fall gi yëpp. Su ko defee ñu seet yoon wu ñuy jaar ba loolee sëñ bi bëgg ñu def ko na ko sëriñ bi bëggee. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li mujj. Li si dolli ko mooy maa ngi koy dégg. Waaw, li si dolli ko mooy sëriñ bi dafa bëgg ñun ñi ñëpp nga xam ne ñun la sant liggéey bii, li nga xam ne moo daa am, ndax liggéey yu mel nii am na fi ba tey, waaye bu nu ko weesoo rek.
Déglu leen ko, demagul de.
Ña nga xam ne.
Yéen a ngi dem ci noppeegul, bu kenn dem nag bu subaa ñu juyoo.
Boo ko seetloo fi nu jaar démb ak bërki démb, ajjuma ba léegi fii nu jaar, boo fi jaaraatee tey jii di nga gis ñoo xam ne dafa mel ne dañ doon xaar ñu bale leen ba mu set rek, ñu génnewaat installé waat seeni garage ak seeni atelier ak seeni parking, mel na ñoom la sëñ bi doon defaral. Te li sëñ bi jublu fii soxla ko fi, sëriñ bi rek moo ko xam. Ñun wutuñu si xam-xam, ñun li ñu xam mooy nu sant nu liggéey loolu ñu liggéey ko, toog di dégluwaat sëriñ bi. Ñooñee nag loolee ñuy def njuumte la te bokkul ak li sëriñ bi digle. Sëriñ bi daa bëgg foofee ñu bàyyee ko ko, sëriñ bi daa bëgg nu bàyyil ko foofa ba mu joxe si ndigal. Képp koo xam ne kii daal da nga fee yoroon bërëb boo xam ne dañ koo dindi, lii sa jàmm mooy lañ la fa dindi, lañ fa dindee woon nga bañ ko faa delloo, ndax sëriñ bi bëggul dara nekkaat fa ba ba mu siy joxe ndigal. Loolu daal sëriñ Fallu moo doon li nga xam ne si ak tënk moom la sëriñ bi waxoon nu jottali ko. Xam naa li si ëpp solo muy marché Ocass bi, ñu soññ mbooloo mi, sàkku nu dem fa ak yar, sàkku nu dem fa ak i teggin. Loolu nga xam ne moom la ñu xamee, loolu nga xam ne moom la Seera Faal jàngale, loolu la sëriñ bi bëgg ñun ñëpp ñu fanoo ko. Incha allahu bu nu xëyee rek tàbb si bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kàddu yi sëñ bi indi ci taalibe yi day.
Nee na kàddu yi sëriñ bi indi ci taalibe yi.
Taalibe yaa ngi ñëpp yëpp a ngi toog.
Nee na taalibe yëpp a ngi toog.
Dégg nañ ko.
Dégg nañ ko de.
Te fas nañ ko yéene itam.
Te fas nañ ko yéene itam.
Suñu kilifaa ngi fi yoo xam nag.
Nee suñu kilifa nag ñu ngi fi yoo xam ni.
Ñooy suñuy waajur.
Ñooy suñuy waajur.
Ñoom laay waxee li may wax.
Nee na moom sëñ Fallou kat waxul. Lii muy wax ci ñoom la koy waxee.
Kilifa yaa ngi nii teew.
Nee na kilifa yaa ngi nii teew.
Di suñuy waajur.
Di suñuy waajur.
Di jëwriñ yoon wi.
Di jëwriñu yoon wi.
Kon kàddu yi ñoo ko moom.
Kon kàddu yi muy wax ñoom la koy waxal.
Kàddu yi nga xam ne seen maam.
Nee na kàddu yi nga xam ne seen maam.
Moo ko fi indi.
Moo ko fi indi.
Muy njëriñal tey ëllëg.
Muy njëriñu tey ak ëllëg.
Loolu laa leen jottali.
Nee na loolu la ñuy jottali.
Bëgg ñëpp dégg ko.
Bëgg na ñëpp dégg ko.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Bu am yar.
Bu ànd ak yar.
Ànd ak teggin.
Ànd ak teggin.
Fas yéene jëfe ndigal rek.
Fas yéene jëfe ndigal.
Bu subaa bu ñu xëyee.
Nee na bu subaa bu ñu xëyee.
Ku xëy ku ne.
Ku xëy ku nekk.
Sa pas-pas.
Sa pas-pas.
Ak sa yéene.
Ak sa yéene.
Ngay fas yéene jëfe ndigal rek.
Mooy fas yéene jëfe ndigal.
Waaw, nay.
Nay fas yéene jëfe ndigal.
Nay fas yéene jëfe ndigal.
Nay fas yéene jëfe ndigal.
Ñu bañ a yàq dara.
Nee na kenn bañ a yàq dara.
Kenn bañ a def dara lu ñu def loo wut.
Kenn bañ a def dara.
Lu ñu def loo wut.
Loolu la def loowul.
Buñ ne mukk daal.
Nee na buñ dindi mukk daal.
Buñ ne mukk.
Buñ ni mukk.
Li fi yàqu.
Li fi yàqu.
Baay Faal lee ko yàq.
Baay Faal ñoo ko yàq.
Noonu woon li ñu bëgg.
Nee na nañu woon liñ bëgg.
Ñu defaral leen ko.
Ñu defaral leen ko.
Ñu defar loolee.
Ñu defar loolee ñun.
Waaye lu yàq lu ne rek.
Waaye lu yàq lu nekk.
Kenn ku ne bu mu yow.
Kenn ku nekk ci ñun Baay Faal yi bu mu doon yow.
Waaw, nan fas yéene daal defar gi moom.
Nan fas yéene daal defar gii.
Kenn ku ne rek.
Kenn ku nekk.
Ni ñu ko tàmbalee àjjuma ba léegi.
Nin ko tàmbalee woon àjjuma ba léegi.
Fasaat leen, fasaat leen ci kanam.
Nan fasaat jëm ca kanam.
Suba la àjjuma.
Suba la àjjuma.
Noonu yeesalaat pas-pas yi baax.
Dañuy yeesalaat pas-pas yi bu baax.
Fas yéene jëfe ndigalal sëñ bi.
Te fas yéene jëfe ndigalu sëñ bi.
Nan laaj daal lañ bëgg.
Nee ñun daal lan doon laaj lan bëgg.
Nañ ñu ko won.
Nan ñu ko won.
Ñu defaral leen ko.
Ñu defaral leen ko.
Waaye bu leen yàqal dara.
Waaye nag bu leen yàqal dara.
Kon nag ndigal laa ngi noonu.
Kon nee na ndigal laa ngoog.
Sëñ bi nee na man wàcc bu subaa jàmm.
Sëriñ bi nee na mën na noo wàcc nag ba suba ak jàmm.
Ñu teel a xëy.
Bu suba ak jàmm ñu teel a xëy.
Fas yéene jëfe ndigal li suba li.
Fas yéene jëfe ndigalu suba lii.
Mais defaral sëñ bi li mu bëgg rek.
Nee na nan defaral sëñ bi li bëgg rek.
Ba ko yàqal dara.
Ca bañ ko yàqal dara.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon Baye Fall jërë ngeen jëfati.
Sëñ bi nee Xolam seet na bu baax.
Sëñ bi nee na xolam sedd na bu baax.
Woo na leen ngeen wuy si.
Woo na leen ngeen wuy si.
Digal na leen ngeen jëfee.
Digal na leen ngeen jëfee.
Kon nag njëriñ laa ngoog.
Kon na njëriñ laa ngoog.
Ñu ñaan saa borom faj aajo yëpp.
Mi ngi ñaan nag suñu borom mu faj aajo yëpp.
Saahiran baatinan.
Saahiran wa baatinan.
Di yokk fan yi.
Te yokk fan yi.
Yokk wér gi.
Yokk wér gi.
Yokk xéwal yi bu baax.
Yokk xéewal yi bu baax.
Ba lu sëñ bëgg rek.
Ba lu sëñ bi bëgg lépp.
Nu man ko.
Ñu man ko.
Ba jëfe ko ni mu ko bëgg.
Ba jëfe ko ni mu ko bëggee.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon ne jërë ngeen jëf.
Kon ndigal laa ngoog.
Kon ndigal laa ngoog.
Ba suba ak jàmm rek.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.